أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى وسلم وبارك على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. Mbokk yi, kon ñu ñëw ak yéen ci seen yóbbalu safar, njàngalem juróomeel. Sëriñ bi nag wax ji daa mel ne am na kum ci tontu, koo xam ne laajoon na ko mu koy tontu, moo tax mu def ci njëlbeen gi jawaabun, lii ak tontu la. Ne ko boo bëggee jàng alxuraan, booy bëgg a jàng alxuraan, da nga ci yéene génn ci lépp loo xam ne Yàlla tànnalu la ko, te tàbbi ci lépp lu la Yàlla tànnal. Nee na ko booy bëgg a jàng alxuraan na nga ci fas loolu, yéene ci loolu. Booy bëgg a jàng xasida nag ci samay xasida, na nga ci fas lu la neex, loo bëgg rek na nga ko ci yéene, da nga ko am incha Allah. Ne ko nag waaye bu fekkee xasida googee ngay jàng tam bokk ci samay xasida, daa bokk ci xasida yi nga xam ne maa ngi ko waxoon gannaaw bu ma génnee Jolof, wala sax njëkk may génn Jolof la, waaye ci at moomee rek la, génnut at moomee. Mooy in kaana mimma qultuhu ba'da xuruji min Jolof aw qultuhu fi tilka sana qubayla al xuruj. Ne ko waaye xasida yi nga xam ne nag jiitu na at moomu, jiitu sama génn Jolof, moom bul ci yéene dara. Mu ne ko booy tàmbali wérd da nga ci yéene Yàlla jariñ la ca, jariñ la ca ci àdduna ak ci àllaaxira, njariñ lu àndut ak benn lor. Defal la ci it ak jege Yàlla ak jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jege goo xam ne dalay jariñ te du la lor. Kon dane ko booy tàmbali wérd na nga ci yéene Yàlla jariñ la ci àdduna ak ci àllaaxira, njariñ lu àndut ak lor. Defal la it nga jege ko ci wérdu woom, nga mu defal la ci ak jege ko ak jege yonent bi, jege goo xam ne dalay jariñ rek waaye du la lor. Ne ko rawaati bi nag mooy naafile yi nga xam ne dañoo topp julli yi, mel ne yi ngay jiital njëkk ngay julli tisbaar. Naafile yi rawaati bi da nga ci yéenee dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo koy julli nag lu la soob mën nga koo jàng ci saar yu gàtt yi, lu la ci neex rek nga jàng. Kon loolu la ko leeral, tàmbalee ko ne ko booy bëgg a jàng alxuraan na nga ci yéene génn ci lépp loo xam ne Yàlla tànnal la ko, dugal la ci lépp loo xam ne Yàlla da koo tànn, dala koo tànnal, maanaam nga tàbbi ci li la Yàlla tànnal. Ne ko samay xasida nag boo ci bëgg a jàng rek na nga ci yéene lu la neex, loo bëgg da nga ko am incha Allah. Ne ko nag mooy su fekkee xasida googee ngay jàng daa bokk ci yi nga xam ne daa ko waxoon gannaaw bu ma génnee bàyyi ko Jolof, wala sax njëkk may génn la, waaye ci at mooma la, génnut at ma. Ne ko xasida yi ko jiitu nag moom bul ci yéene dara. Ne ko booy tàmbali wérd na nga ci yéene Yàlla jariñ la ci àdduna ak ci àllaaxira, njariñ lu àndut ak benn lor. Da nga yéene waale ci jege Yàlla, jege yonente bi, jege goo xam ne dalay jariñ rek waaye du la lor. Ne ko rawaati bi nag naafile yi topp julli juróom yenn ci julli yi boo koy def na nga ci yéene dundal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te lu la soob nag ci saar yu gàtt yi nga jàng ko ci.